Ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche, daal di woote nag bés bu mag, daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii, mbokk yi, bu ñu bëree ñu kontaan, bu ñu xeexee ñu kontaan, bu ñu tuusee itam ñu kontaan. Mbokk yi, kan ak kan la Boggel boole? Ñu ne dafa dem jële ji Parisien bu écurie Fass Ndakaaru, daal di koy boole ak Ndëpp bu Kër Massar. Boggel na duma fa yem, Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Jël yeneen sept combat préliminaire, ay combat yu neex, xale yu mën a bëre, daal di leen di boole ci bis ba. Pour yombal ko amateur yi, Boggel nee na entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre ñu ànd ak Boggel Production jëm Arène nationale. Mbokk yi nag, lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV. Nee naa leen luttetv.com, wax tuuti jëf lu bari. Bu lamb yegsee fii, Lutte TV am na ci cër.
Mbaye le Pikinois. Mbaye Tyson 2. Mbaye bu Eumeu Sène. Mbaye bu Eumeu Sène ak Tyson 2. Asa ngoog. As roi des arènes. Asa ngoog. Asa ngoog, le roi des arènes. Ndigal ngoog daa kagul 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 fii. Adversaire u Bébé Diène. Gackou 2. Non, Gackou 2 kay temps dafa diis. Ñëpp a ngi koy waxtaane. Mais Gackou 2. Mais Gackou 2, lu xew? Gackou.
C'est bon, hein?
Day génn, dama koy génne. Non, kii moom dimbali ma rek, dama koy génne. Dama koy def génn, dama day def génn. Maa ko non, mën naa dem wax si.
Non, non, parce que fee du dugg.
Non, waaw, na ñëw rek, man dinaa wax.
Non, si. Non, non, xam naa, dama la règlement la. Dañ la may nga liñ def, dañ ko teg moom si yoon, dañ koy teg. Duñ ko def jëlee dafa la may leneen, c'est pas possible.
Doomi gaynde Njaay, gaynde lay doon. Yaay booyey, doomi gaynde Njaay, gaynde lay doon. Jigéen ba yaay fa baax, baaya xaana nga faaxa. Juguri fu njaayo, juguri fu njaay, juguri fu njaay, mbañi njaay. Mbañi njaay, doomi gaynde, gaynde lay doon. Jigaamu ngel waaro, jigaamu ngel waar, am na gel waar, mañi njaayo, mbañi géegi kon mbañi njaayo, mbañi. Ministre de la culture yaa ngi jàppale artiste yi. Amoo ci xëy ak seen. Amoo tukulóor
Père laa taxawal.
Waaw.
Waaw, Père Diouf la nekk nii. Sama père Bala. Moo yor lamb ji, mooy aar lamb ji. Waaw, di ko sant, di ko gërëm.
Ah.
Mbër mi moo gën a réew ci làmb.
Déedéet, kii réew. Kii réew.
Maa la raw.
Barke Rasulullah, baay di sant sama waa gaala, sant sama yaay, sant sama mbokk, sant
Mais xanaa da ngaa bàyyi bëre?
Xanaa daxa Serigne Bamba bàyyi ma bëre, nga ma bàyyi bëre.
Bàyyi woo?
Bàyyi ma.
Lu la tere bëre kon?
Damaa taxoon soxna fan yii paas di ko loolu le 30 yi paas.
Ah.
Waaw, moo taxoon. Mais maa ngi waajal nii di gërëm sama soxna nag.
Mais ana ñàkk caaxaan?
Saa yi mu ngi fi, mu ngi si làmb ji, mu ngi koy neexal.
Mu ngi koy
Mais gars yi dañ ma jël. Maa ngi defaat sama retour nag.
Waaw.
Saa yi bëgg naa ci bëre, promoteur wax ak man.
Jeex na daal.
Waaw, di ñaanal laay Brésil, Yàlla may ko ndam.
Waay Zil a ngi waay. Zil, Zil. Mais yow sama xarit nga.
Ma laal kii bi ah.
Ah.
Ma laal kii bi.
Laal ko, waaw.
Ay carax yu vert la sol, ay carax yu vert ndeysaan, ay carax yu.
Waaw.
Ça c'est Malaw. Tey Malaw. Malaw ngo.
Pape Dem, est-ce que xam nga ni Bayla star bu jóg biir Pikine mu ànd ak yow. Ko daa ngem ko en tête di waye ndeysaan, mu nekk sa gannaaw di gis xorom ak lépp Bayla.
Kooku doomu Pikine la.
Dafa yàgg ak star bu jóg. Jagaa ko bàcc junior.
Waaw, mais copain, noo ñëwee? Ah.
Dafa ñaaw, mi ngi ñuul kukk te daa xees.
Waaw, mais copain, noo ñëwee? Ah.
Dafa ñaaw, mi ngi ñuul kukk te daa xees.
Sondel, Sondel.
Yàq làmbam mais naan xoolal ni ngay waxee, c'est très important, communication dafa am solo. Dafa ba pare mi ngi organisé bisam. Premier combat baa ngi noonu ndeysaan. Yanda Diène bu Déggoo moo ngem moo ngem lu weex li ndeysaan. Ñaari xale yi jàppante nañu ndeysaan. Diène bu Déggoo ak Yanda. Ñaari xale yi jàppante nañu ndeysaan. Diène bu Déggoo ak Yanda. Ñaari xale yi roofoo nañu ndeysaan. Jëppante nañu ay sol. Mu koy jéem a téq. Diène a koy buub. Diène sumb na ñaari ñaari ñaari. Yanda ak Diène bu Déggoo ndeysaan. Diène bu Déggoo. Fàq na ko. Yanda fàq na ko, daw na wër ko ndomb mu bañ. Takk na ko, botti na ko. Ndeysaan saako. Arbitre sifflé waat na combat bi. Yanda ak Diène bu Déggoo ndeysaan. Diène bu Déggoo ak Yanda. Jëlante nañu ndeysaan. Jàppante nañu ñoom ñaar. Delloo nañu buum ca mboy mboy ga, nañ jàppante waat. Diène samp na benn loxo ba. Yanda ak Diène fàq na ko. Koy fàq ndeysaan. Bëgg na ko. Tuur na ko mu bañ. Dem na jëli ko. Samp na bopp ba ndeysaan. Diène daan na Yanda.
Borom maillot Sénégal bi. Babacar, kaa ñu ubbi fii lamb ji, nañ ko ubbi. Joxa waaw. Nuyoo, ubbil, ubbil, ubbil.
Moo ubbil la tey, ah. Moo ubbil la tey, Lamine.
Ubbil, Babacar.
Kon mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yéen ñi suivre Lutte TV fu ngeen mën nekk si àddina bi rek, soppe yi, am di jàmm yi, xarit yi, ñu ngi leen di bëgge bu baax a baax. Moom mu mel ni Ababacar moo ubbi, war a jox Mouhamadou Lamine mu doxal. Waaye loo ci mën a dégg daal, Lutte TV c'est le numéro 1. Loolu la Yàlla dogal ci wàllum làmb. Waaye tey nag ñu ngi arène nationale. Koñ moo kan moo ñu fi woo? Sambay Sam Production, Lamine. Diggante Ndigal, école de lutte Balla Gaye, ak kan? Jacob Balde, Falaye Balde, Pikine, Guédiawaye, derby lay doon. Ndax nag boo bëggee dégg dëgg, ah, waa kër Fallaye dugg nañu ca kër Double Less de.
Waaw.
Looloo am tey, Lamine.
Waaw.
Du loolu nga gis?
Loolu noonu la demee. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu mbokk internet yi fu waay mën a nekk si àdduna bi rek.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal, waaye di sàkku ci ñoom tamit ñaan, Babacar. Yàlla musal ñu, sàmm ñu, waaye musal ñu tamit ci accident micro, accident lamiñ. Babacar, yàlla ñu ci yàlla musal. Ndax it kuy wax kuy déglooy mbokkam, yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi seen xel Lutte TV, wala ngeen koy bàyyi les arènes, wala ngeen ko bàyyi ba Leewtoo ak yeneen ak yeneen yi fi nekk ci ay site internet, kenn mënu lim nu mu toll. Yéen ñi dagg seen yitte di jàkkaarloo ak ñun di leen seetaan, kontaan nañ ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal tawféex. Surtout sénégalais yi nga xamante ne nag dañoo nekk ci diaspora bi, di ay jàmbaar, di góorgóorlu, di wane seen bopp, di jógo ko daanu, lépp rek ngir njaboot. Da nga gis ku ci joxe at sa kër, atum yàlla nga joxe dépense, doo ci lekk weer, wala nga toog 2 ans di ko joxe dépense sa biir kër, wala 4 ans doo ci lekk weer. Ñooñu ay jàmbaar lañ, Babacar. Nañ leen di ñaanal yàlla yokku leen sutura, yokku leen tawféex. Waaye comme ni nga ko waxee, Sambay moo ñu fi woore.
Sam Production.
Topp nañ ko fu ne.
Boo bëggee dégg-dégg, maag yow defe naa ne bokk nañ ci site internet ñun sax ñu ko njëkk a jël. Loolu la yàlla dogal. Sam nekk xale boo xam ne am na bi yar, te itam respecté na doomu aadama yi, te itam li muy liggéey teg na ko ci yoon. Kon li ñuy mën a def rek mooy ñaan daal combat yi commencé ci jàmm, jeex si jàmm. Waaye Lamine du mën a ñàkk. Xam nga damay seetaan ay vidéo, sama yaram di daw. Da nga ma yónnee sama diggante ak Ramdaan.
Wallaahi.
Boo xoolee Lamine bañ koy jël kere ca saal ba, moo Garga de ak Moussa Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy kële nu mu tudd, waaw, Moussa Balla Gaye ak Garga mu mag. Gis nga tey yàlla lim def, yàlla na ko yàlla jéggal. Gis naa seere yi, waaye loolu rek mooy addina. Moo tax affaire yi na rafet, na rafet. Addina amul solo, guddul yàggul. Waaye beneen bi ci des mooy Lamine, ah, damaa gis dem benn vidéo bu doy waar, vidéo boo xam ne neex na ma lool. Te itam nag, comme la ma waxoon rek, Cheikh Ablaye Diop Khass daal, boo bëggee dégg dëgg, genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Te Lamine, ku ko laal laal ma, moo xam da nga ko laal ci teraanga wala nga laal ko ci leneen lu mën a doon. Yow nag ci teraanga nga laal Lamine. Moo tax nag Cheikh Ablaye Diop Khass, yal na yàlla yokk saw fan, yal na la yàlla may fan wu gudd lool, yokk sab xam-xam, bàyyi la ak sa njaboot te barkel ko, barke yonent bi. Parce que nag caabi oto ji nga nar a jox Lamine fii la 11, caabi jooju maa koy nangu sama loxo bii, ndax nag sama oto lay doon, ndax ku jox Lamine jax jox ma, te ku ma jox itam jox Lamine. Lamine nag mérito na lu nekk si làmb, barke alxuraanul karim, parce que liggéey na ko. Bi ci des mooy seen affiche.com, maa ngi nuyu ña fa nekk, waa pay per view bi, di wax ne pay per view ci làmb, Lamine, am na loo xam ne lii moom booy ba sax yaa xam da nga koy def vidéo wala déet, waaye dama la bëgg a xamal ne la pay per view ci làmb, Lamine, canal lu mu nuy def?
Jaay.
Ku bëgg a seetaan match si nooy def?
Jënd.
Yeneen seen yi fi nekk nooy def? Ay beIN Sport, boo bëggee seetaan nooy def?
Jënd lépp.
Da ngay jënd.
Aw ma occasion wu seetaan match yi parce que canal bu 13 000 bi laay fay te duñ ko teg.
Man maa nga ca kii ba nu mu tuddati dee, maa nga ci ñoom beIN Sport ak ñoom seen ak ay.
Man aw ma ñooñ.
Yooyu ñëpp maa ngi leen di am di seetaan match yi normal, parce que dafa am loo xam ne Lamine, il faut que ñu xam ko. Lamine, daan naa jëlee petit train bleu bi Fass Mbao, wàcc gaar bu mag, fay 200 wala 150. Léegi boo ko jëletee foofu gaar bu mag, boo jëlee léegi fooy wàcc, foo wàccee Fass Mbao 1000 ngay fay. Léegi TER moo fa am, petit train bleu taxu na. Boo duggee da ngay am clim, doo déggum riir, dans 15 minutes nga wàcc. Est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax, Lamine? Su ma daan dem ak yaay, xam nga nu may def? Njaga Njaay laa daan jël wala car rapide, fay 1500 wala 1000 francs dem ak yaay. Léegi xam nga nu may def? Damay dem ba fële, bari naa ci morom, soit nga fay 5000 wala 4000 ba 3000, jël particulier, jël autoroute à péage bi, dans moins d'une heure de temps mu wàcce la.
Chauffeur bi fayeeku la, waaye di fay ci tali bi ba egg.
Waaw, parce que chauffeur bi day fay péage. Kon yaakaar naa pay-per-view tamit noonu mbir yi développé ci transport, développé ko ci lépp loo mën a doon ci réew mi, audiovisuel bi noonu la développé. Kon nag Beuz, mention spéciale.
Loolu fi nga waxtaan la, Babacar, dañ ci def plateau.
Waaw, du mën a ñàkk, waaye dama ko bëgg a wax ne ko daal, Beuz fii la dëkk.
Na dëgër.
Fay la sant. Waaw, fay la sant. Séeréer refum Beuz. Fay simem fay la sant, fii la dëkk te day liggéey.
Na sant ay waajuram.
Te bi jàng jotee jàng na.
Te na sant ay waajuram, xam nga leen.
La tax mu war a sant ay waajuram, maa fekke bakkan lay laaj, ndax Lutte TV foofu la doore, fa lan daan lekke man ak yow, di reer, di añ, di ndekki. Nga ñëw ca kër ga doo xàmme kër gi ku fi dëkk ak ku fi dëkkul. Barke alxuraan, bés dañ ko yar niñ ko war a yaree, jeté wuñ ko ay fleur, mais loolu moo am. Mu ñëw nekk xale boo xam ne daa yokk ci làmb lu bare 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 bare. Kon daal mbir yi noonu la demee. Xam naa nag incha allahu rabbi d'ici quelque temps wala quelques jours nañ ci gën a waxtaan.
Loolu am na solo.
Xaas daal kenn du moom.
Waaye xaas kenn du moom. Jacob Balde la ak ki nga xamante ne moom mooy ndigal. Ndigal gëj a bëre, Jacob Balde nekk ci dynamique de victoire. Waaye ak lu mën a xew, dinañ seetaan fii combat yi, ànd ci ak Sambay Production, Zil Balde, Babacar Leewtoo, borom aga yaay, Babacar Equivox, Babacar, waaw, aga yaay Séeri Teneng, ah, ak Aram bàyyi Mouhamadul Amin.
Waaw, xam nga Xam nga rek ndeysaan, ma tudde la doom, ma tudde la doom, daf maa neex. Xam nga loolu beneen affaire la, mais loo ci mën a dégg daal, mayo yi moo sama boy bee ma ko jox de, Mansour sama caméraman bi moo ko defar ba mu rafet, mu jox ma ko. Xam nga bii caméraman noppale na.
Macha Allah, góorgóorlul Mansour, góorgóorlul ndax man, góorgóorlul ndax man, góorgóorlul ndax man, foofu laa yem.
Fa nga yem, wax ju yegg dafa ko mu.
Xaadim Cissé ci caméra bi ndeysaan moo koy cadré. Soura ak Boy Sène. Boy Sène moo nu wan ginnaaw Xaadim, moo ngem lu weex li. Boy Sène de séeréer la. Fii ci arène nationale nag, Sam Production moo nu fi woo. Arbitre suuf la na. Ñaari mbër yi, Soura ak Boy Sène. Boy Sène jàppante nañu ñoom ñaar. Jàppante nañu Soura ak Boy Sène. Soura, Boy Sène moo nu wan ginnaaw. Ndeysaan Boy Sène séeréer la. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, namoon nañ leen. Ñoom ñaar jàppante nañ ca kaw. Soura, Boy Sène, loxo Soura nga ca kaw, mbagg Boy Sène. Boy Sène a ngi door ci suuf, mu ngi door ci suuf. Waaw, moo xaw a sut, moo xees. Soura moo xees, moo mel ni Pulo Fuuta. Waaye Boy Sène, ñu ngi xeex ñoom ñaar, jàppante nañu. Ñoom ñaari mbër yaa ngi bëre. Boy Soura moo nu woon ginnaaw, Soura moo nu woon ginnaaw. Boy Sène a nekk na le ca kanam Xaadim. Ñaari mbër yi jàppante nañu. Deuxième combat de la soirée fi ci arène nationale, diggante Saka Balde ak Ndigal, mooy grand combat bi, di drapeau Omaro ndeysaan, di suñu mbokk nag fële ca 2S ndeysaan. Ñoom ñaar jàppante nañu, ñoom ñaar jàppante nañu. Soura, Boy Sène. Soura moo takk ci përëg bi sagar bu xonq Xaadim ndeysaan, rouge dansé la, moom la takk ci loxo bi. Ñoom ñaar jàppante. Papa Kane dansé de moo presse d'arène, noonu la daan def fi muy door gaa yi ñuy daanu ndeysaan. Moom Papa Kane, yal na ko Yàlla yërëm, def na lu ne ci làmb. Ñoom ñaar jàppante nañu, jàppante nañu. Soura sukk na benn tànk bi, Soura yëkkati na ko, am na ngemb li. La ilaha illallah. Soura, Boy Sène, caxabal mu bañ, kottu la, lool du caxabal, kottu la Xaadim. Ñoom ñaar jàppante nañu. Soura, Boy Sène, xatar bi, attention Soura, attention, baaxul de, li ngay tante baaxul. Wéyele boobu it mu wéy ndeysaan, wéyee boobu it. Soura, Boy Sène, dugal na ko caxabal. Soura, Boy Sène, Soura daan na Boy Sène. Xaadim, Soura daan na Boy Sène, Soura daan na Boy Sène, Soura daan na Boy Sène. Jël ba amul benn werante. Soura daan na Boy Sène. Deuxième combat de la soirée Xaadim.
La na Babacar, kan ak kan la? Lamine puusal.
Mbës bu Malika ak Siteu Lawbe.
Kan moo ci Siteu Lawbe? Xam naa ne moo féete gauche normalement.
Na ko de.
Waaw.
Siteu yi moom dañoo neex a xàmme.
Dañoo xàmmee.
Des fois boo xoolee ni Siteu takkoo la ñuy takkoo. Ni muy nekk ci biir géew la ñuy nekk ci biir géew. Mooy Siteu Lawbe moom lañ jàkkaar lool.
L'enfant chéri de Golléré.
Siteu Lawbe.
Xam nga Golléré.
Golléré ca Fuuta. Waa Siteu Lawbe fu mu jëm?
Siteu tee nga bëre.
Defut yëfi Siteu de.
Waaye Yanda mi jaaxal na ma.
Yanda man la gën a yéem di. Yanda kay day daanu rek moom it.
Yamba moom.
Nii mu débuté carrière am de baaxul.
Moom jàpp ne affaire yi mu lay cegin rek la.
Ah, mu laay cegin racagun taj day. Dang caa waala boole racagun taj jede mu doog a baax.
Arbitre sifflé waat na Babacar.
Waaw woy. Siteu nu wan ginnaaw.
Babacar, diaspora bi kenn amul seen fay.
Ñoom déggoo ma la, ñoom ñooy numéro 1 boo bëggee dégg dëgg waa diaspora.
Wallaay maa la ko.
Waa diaspora yi ñooy jënd connexion di la seetaan. Ñoo lay woo ay téléphone. Yaa ngi may.
Siteu yow loo jëm?
Ah waaw.
Looy def nii?
Waaw, mais kii est-ce que bëree ko fi?
Am na ñaari avertissement de.
Moom xamul ne liñ ko fay bëriwul.
Xool ko.
Yow dañuy dagg sa xaalis rek après.
Mu naan teew leen def leen ndànk.
Ah, toogal foofu bañ a bëre ji. Su ma tee ñett nga xam.
Te daa mel dafay indi mbooloo lii ci ginnaaw.
Waaye xam nga booy des fois dañuy joué ci gàllaaj de trop. Lii yëpp ay tegtal lañ leen koy wax. Te fii boo fi tolloo da nga war a ñëw karawaas rek dem sa yoon.
Mais booy duñ ko def.
Yanda xanaa daa bëgg bind recours.
Ah, Yanda lu muy recours? Yanda daa Yanda jëbaatal ca suuf.
Ay bee la yor, ay bee.
Mbaa du promoteur bi dëgg ay waay Yanda. Waaye Siteu mii de, Siteu war naa wax ak moom. Sow turandoo de du bëree nii.
Am jox ko troisième avertissement lay am. Nee na ko taxawal bëre. Arbitre sifflé na, Babacar.
Ah déet, Siteu kat da nga war taxaw bëree. Siteu taxawal bëre waay.
Bilaay ku ñuy fiir doon jàpp.
Déedéet. Foo nuy jàppe Lamine? Ku la dul tooñ, du la wax lu ñaaw. Yéene na la jàmm. Ah Lamine, kooku boo bëggee jàmm yéene ko jàmm rek. Sénégal daa yaatu.
Wallaay wallaay.
Te olof dina seen too saman jarul buuxante. Foo taxaw da nga gis. Moo tax nan doxal nan yéenente jàmm rek. Ñun ñëpp ñoo far liggéey mu rafet. Man day Siteu mi jaaxal na.
Ah, Siteu mii daal jaaxal man la gën a yéem.
Ousmane léegi dañuy dagg xaalisam.
Am na trois avertissement.
Ñett kay am na ko ñaar.
Ñaar ci moom boo ko jeexalee ak avertissement.
Ah, te xool mbooloo mi ko topp.
Waaw. Adversaire am muus na ma dee day taxaw rek.
Wala entraîneur bi tamit mu ngi toog ci banc bi di wax ak mbër mi. Ah, entraîneur baa ngi toog ci banc bi di wax ak mbër mi. Entraîneur yi moom ñu am na ci entraîneur yoo xam ne dañoo saf xorom moom. Kii doo ko wax mu bëre ji, kii lan la bëgg a def nii?
Billaay buñ la fi daanee ci avertissement séeréer yi dinañ am lu ñu wax.
Xale bu ndaw.
Gollere la jóge.
Ah, boy bi Golere la jóge.
Waaw.
Ah waay yow. Ah, Halpulaar mi ko Halpulaar. Moom boo xoolee adversaire am mooy avancé di jëm ci kawam.
Le grand marabout Masila Diop.
Kenn day moom. Le marabout numéro 1.
Maraay dafa bari léegi.
Waaw, yow yaay numéro 1.
Nañ toog xaar rek.
Yow yaay numéro 1.
Yëf yi dafa raatukaan, li ñuy wax raatukaan. Kenn xàmmeetul ki man ak ki manul, ñëpp dañuy woote. Ah, ana ay sa la ana lay sa lahu ji moo bari.
Wax na dëgg de. Ah kon wax nga dëgg de. Masila daal ñu ngay tóorante.
Siteu, Siteu danañ la tóor nga wàcc.
Masila Mara la xeex. Ablaye Diop xaas Mara la.
Songu.
Daw na jël ko.
Door tànk.
Serigne Cissé Mara la dañ lay.
Daan nañ la wala lan? Daan nga Siteu, daan nga.
Siteu daan na ko.
Siteu daan na.
La ilaha illallah.
Siteu daan na ko.
Siteu.
Siteu daan na ca.
Siteu la.
Dem na ca kot suba.
Ah way.
Waaye Siteu da ngaa yéexe lii waay.
Ay da koo yéex a def.
Ah Siteu.
Ndekete am nag bañ kat.
Waaw
Siteu am nag bañ de. Ey waat lii lan la? Siteu. Siteu ngay mbëkkanteeg suuf sa. Siteu. Siteu ñu ngi koy bës. Bësal ba mu seet.
Kooku mooy ndigal. Ndigal borom géejawaay. Ndigal borom géejawaay. Waa ndigal looy def nii? Cey ndigal moo bari fem. Ci loo ne? Ndigal mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa xam ne laa mujj na mën a la.
Maa ndaw lu bari.
Nan nga ñëwee?
Mais ñëw sëriñ rek comme moom li ma war a wax lépp wax naa ko. Jëf rek moo des. Maa ngi ñaan yàlla suturaal ñu tey ma ñu ndam.
Ndigal ndax da ngay xeex si wala da ngay bëre si, lan li ngay def lañ bëgg a xam.
Balla Gaye daal war na ma léegi am na lu ma wax, loolu laay def incha allah, mais nag surprise laa koy def. Secret waaw, Balla Gaye léegi la ko peeg man nee na ma daal defal li ma la sant te dinaa ko def te incha allah rabbi bu jotee bi so dinaa yóbbaale ndam.
Kon Balla Gaye jox na la clé victoire.
Wallahi war na ma léegi nee na ma nii nga koy daanee dama def ko bul insisté incha allah insisté moom may xale maa ngi koy déglu incha allah rabbi da nga xam ne lépp dëgg la, da nga xam ne man làmb dama si am cër te tey laa koy leeral man doomi gaynde laa te tey dinaa ko wane incha allah rabbi.
Kooku mooy ndigal nee na doomu gaynde la tax dina wane ni gaynde borom mois de mai. Jules Baldé ngi nii ak bëgg sëñ Atex Mbacke, ku bëgg sëñ Atex ngi nii. Ah mais yow sama xarit nga, foog nga wax Jules. Wala bu ma ànd ak yow gars yi dañuy reetaan rek, xool xool qualifié yi ñu reetaan, xool qualifié dañuy reetaan. Action mooy lan?
Waaw, léegi kon ci kanam nee na kii liggéey ak kuy wax duñu benn. Kaay topp ma. Adversaire Boy Jaxaaw.
Waaw Lamine, naka?
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér. Alhamdulilah.
Lu war a sa teewaay fii tey?
Waaw, Bass 2 lañ andi. Muy suñu xarit, suñu doomu ndey, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Waaw.
Yaa ngi waajal?
Bu baax a baax, le 11 février, ah, le 11 février, waaw.
Xamoo kañ ngay bëre?
Le 11 février, wax naa la ko, maa la ko wax di.
Lan lay tombé, lundi wala vendredi?
Samedi. Samedi.
Kon yow xam nga kañ ngay bëre. Mais gaan yow commencé nga sangu ci affaire yi te dara xewagul.
Booy mooy bëre, booy bi laa indi tey, rakk ji.
Moo?
Rakk ji mooy bëre tey, moom laa indi.
Ah, sa rakk.
Waaw, Bass 2.
Bass 2 sa turandoo.
Waaw, sama turandoo, waaw.
Lan moo tax tuddul Coly Faye Junior, muy wax ay Bass 2?
Ah, mais ku nekk sa choix rek, comme dama choix qualifié moom noonu la ko choix Bass 2 rek.
Ah.
Waaw.
Kon moom Bass la ëpp lu mu lay woowee.
Waaw, Bass la ëpp lu may woowee, waaw.
Yaa ngi ci sa ruq.
Maa ngi sama ruq di liggéey. Comme dab rek, maa ngi ci ba léegi, teggiwu ma.
Mais seen combat bi ban mois la ko promoteur bëgg a def?
Man de mars la ma wax.
Mars baax na, waaw.
Mois de mars, waaw. Avril sax pare na.
Non, avril dañuy woor. Ah.
Février sax pare na.
Avril, avril.
Wala janvier.
Janvier, waaw.
Janvier wala février wala ci biir décembre sax pare na.
Mars, parce que dañ ci bëgg a liggéey liggéey bu doy waar.
Waaw, pare naa ci, pare naa. Waaw, xam naa.
Xam bii baa ci gaynde la ñuy ñëw. Xam bii baa ci fas bi la ñuy ñaar.
Daa mel nag may fekkaat fële de. Waaw, foofu, waaw.
Amul ragal.
Dañuy ñibbi. Yox la.
Combat maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee Serigne na xeex Bébé Less ak Jamso numéro 2. Bébé Less moo nu woon ginnaaw, moo yor ngembal soosale, xam naa école Balla Gaye la jóge. Daw na jël, dóor na ko mu dina ko dóor mu wàcc de. Ñu ngi dóorante, dóor mu daanu. Ñaari xale yi, waaye lii lan la nii? Lii lu mu doon nii? Bébé Less ak Jamso numéro 2. Téere yaa ngay takk dinaaw. A way ñuule la xeese ñuule école de lutte Balla Gaye mooy Bébé Less, Jamso écrit Bosco Sow. A way taw na jël ko, da koy daan. La ilaha illallah. Jamso waay.
Daan na ko.
Jamso plaqué na mbërëm école de lutte Balla Gaye ma.
Déedéet, Jamso bëri na ba pare.
Waay yow, ah programme bi looloo fi ne de.
Jamso daan na Bébé Less ba pare.
Waay yow, kon kan moo daan?
Bébé Ama la woon ak kan?
Kon de Kooba moo daan. Kooba bu caaroy mbooloo.
Waaw, moo nekk na le, waaw.
Kooba daan.
Moo daan, waaw.
Kooba def na yëfi kooba. Kooba def na yëfi kooba.
Ndiol Waalo ak Tyson. Tyson door na droite. Tyson bu Saalum. Maa ngi nuyu sama benn waay bu ñuy wax Maodo Gaye ca Grand Yoff, mook Tyson mi ñoo dëkk. Maa ngi koy nuyu, di nuyu dawalkatu Jakarta yëpp. Mu ngi koy door de. Tyson a ngi avancé ci kaw Ndiol. Ndiol, foo jëm? Ah, Ndiol Waaloy dàq Tyson noonu. Tyson, kon am nga problème de. Jaajëf. Tyson a ngi génn de. Tyson, génn nga géew bi. Eh way ndaw Samba. Am nga deux avertissement, Tyson. Ardo.
Allo. Waaw waaw. Waaw waaw. Narir Asis. Yàlla la may. Waajange. Waajange. Yàlla ye. Waajange. Waajange. Omaro narire, nariro, keroog gaañalange sabayaman. Waajange.
Babacar, kan ak kan ay bëre?
Metti ak Antou Ndiaye.
Ah.
Metti ak Antou Ndiaye.
Kuy Metti?
Metti de laa ci xàmmewut ñoom ñaar.
Ay Babacar, del déglu présentation.
Présentation micro bi daa foorul. Te xam nga Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi ñëwu fi.
Waaw.
Sunu papa bële nu mu tuddati, Père Ipo Ngari, yàlla na wér ak jàmm.
Amin, amin, amin.
Cey lamb. Dañuy gaaw a fàtte nit.
Wallaay dëgg la.
Ipo Ngari tëdd feebar. Ah, waa lamb war nañ cee taxaw de.
Ipo mag la léegi nag daa mel ni.
Ah non, mag lañu mook suñu papa Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi. Ay mag lañu, yàlla nañ gën a gudd fan, gën a wér. Waaye loo ci mën a dégg daal, Metti la ak Antou Ndiaye.
Antou.
Antou Ndiaye.
Antou Ndiaye ak Metti.
Antou Ndiaye ak Metti.
Babacar, Metti ak Antou ña nga ca. Antou ak Metti.
Antou Ndiaye ak Metti.
Mbaa Metti metti na.
Ah, daa war a metti de. Antou Ndiaye ak Metti. Lamine, nga yaakaar du ma laaj kan mooy Antou Abu.
Mettee ndaw, Babacar.
Metti féete à droite.
Waaw.
Antou Ndiaye féete à gauche.
Boo tuutee da nga war a metti, Babacar.
Waaw, moo tax mu tudde boppam metti. Waaye ñu ngi koy xupp muy arrière de. Metti foo jëm. Door tànk ca suuf. Sol yokk. Eh, Antou Ndiaye da
Daan na la. Daan na ko.
Lamine bi bëri.
Daan na la, daanaan la.
Waaye Lamine, Antou Ndiaye waay.
Daan na ko, Babacar.
Eh, Antou Ndiaye.
Nu mu ko daane, Babacar?
Antou Ndiaye dafa jàpp rek sol ko.
Door kal.
Dal di ko yokk.
Waaw.
Ba mu ko yokkee laxasu ndigg la.
Waaw.
Yóbbu ko sànni ko mu bërbëri bu bës ko.
Mu bësaat.
Ne ko doo fi jóg.
Waay waay.
Fii laa lay bàyyi nga toog.
Metti waay.
Eh, metti.
Oh, metti.
Metti gi des na.
Metti oui, bon courage.
Sax Mettee des.
Butéel bi ay tànku xarati nekk ak ay rabu. Mais gaan ci loo ne?
Sant Yàlla baax.
Borom Grand Yoff.
Waaw, loolu dafa leer.
Ak Liberté 6.
Dafa leer.
Ci loo nekk, yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm baax a baax.
Ana waa mbaar ma, waa mbaar ma?
Waa mbaar baa ngi fa di bëggee rek. Di leen nuyu bu baax waa Liberté 6, waa mbaar ba. Jaaykatu xar yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Nga war a bëre ak Papa Boy Djiné. Est-ce que xam nga ni yéen ñaar yéen a bokk jàngoro?
Xam naa loolu. Moo tax wax waruma. Jëf rek ma war. Du ma ak Papa quoi.
Jëf moo la war, mais balaa jëf, liggéey bu méttee méttee méttee, est-ce que xam nga ni moo la war ci combat bi ba boo sumee ko ñu gis Ndande Fall bañ daan gis?
Li may liggéey di bul Papa bu bëggee léegi ñu simee ko. Maa ko bu doole, maa ko fit, maa ko dàq bëre.
Papa Boy Djiné mi yaa ko fit?
Maa ko fit, maa ko bu doole, maa ko dàq bëre.
Yaakaar nga ni yaa ko fit Papa Boy Djiné?
Barki Yàlla, lépp maa ko ëpp.
Papa ragalul de Ndande.
Lépp maa ko ëpp.
Yaakaar nga ni yaa ko dàq bëre?
Kër Sem Roon xam na ma. Kër Sem Roon xam na ma. Bu baax. Waaw, li muy jaay maa ko ëpp. Lamb moo doy waar rek.
Kon doo moromam.
Bilaay. Doo morom seenu ma sax.
Mais lii lan la? Lii gàllaaj la wala aar la rek? Waaw, tëjil ma xool. Xoolal, xool ko. Booy dafa garaaw. Kaa ñu dem ci kaw, ñu dem ci kaw. Waaw, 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 waaw. Ad Papa ngi ak adversaire am yow. Papa, ci loo ne?
Lamine, maa lay fay.
Eh, kee butéel la yor, kii pot pot pot. Xoolal ma kii. Oye, xoolal ma kii lim yor. Déglu woo de. Mais Papa, tey da ngaa ñëw rek def sa yëfi jinne, def sa tusngal, laal sa kol, sa koppati, yor sa kaasu naanukaay wala sa kopp naanukaay.
Waaw, sant Yàlla rek, Lamine. Ñun ay ñuy bëgg a yàgg si làmb quoi. Waaw, mais sant Yàlla rek. Ñu ngi waaj a ànd ak suñu mbokk. Di wax Sénégal yëpp ñu tàllal leen loxo, di leen ñaan ñu ñaanal ñu si combat bi. Ñun ay ndaw lañ rek, mënuñu dara. Di sant suñu adversaire bu baax, Nandi Fall. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm daal. Incha Allah février yàggul, Yàlla ñu Yàlla may date, incha Allah ñu jëflante man ak moom mu jeex.
Est-ce que xam nga ni ak sa adversaire yéen a bokk jàngoro?
Non, man maa gën a feebar fuuf. Man maa gën a feebar. Waaw, moom dafa nekkoon ak wér gu yaramam di noos. Man noosaguma te dama war a noos ndax foo bi gars yi dàq ñu ma ko. Yàlla nag mooy xool lu ko neex mu jox ko jàmm. Ñu sant nañ Yàlla bu baax. En tout cas ñu ngi waaj te waaj bi ñu ñëw bi ñu waajoon bii passé bu ko raw la ñuy waajaat, incha Allah. Nañu supporter yi xaar, nañu fan si xaar. Di wax Sénégal nañu ñaanal bu baax a baax.
Nee na yéen ñaar du lamb de. Bu dee fit moo la ko fuuf. Papa, waxal fii. Papa, adversaire bi nee na yéen ñaar du lamb ndax bu dee fit la moo la ko.
Lamine, maa ngi woo Massamba borom ngàcc si combat bi. Waaw, na si jàpp baax, combat bi combat la.
Waxal ci fit bi ngay wax.
Massamba, waaw, borom Nandi Fall, maa ngi koy woo si combat bi bu baax.
Fit fit.
Waaw, borom Nandi, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax, Massamba. Waaw, ñun combat ñun du ci am leen lu ñuy sikki sàkk di xel ñaar. Lépp lu lamb laaj rek dañ koy def.
Yaa ngi moom ko fit.
Waaw, loolu incha Allah dinañ si xam dara bu arbitre sifflé génn suñu diggante, loolu dinañ si xam dara.
Nee na moo la fit, moo la dàq bëre.
Waaw, loolu du problème, man fit moo may ñàkkaloo samay combat. Loolu ñoom dañ ma koy naxee. Man bi ma dalee bëre ba léegi, su fekkee man aw ma xel, dootuma am xel. Ñoom loolu lañ may naxee, ay fit ak ay dangay xeex. Xam nga après bu ñëwee duñ xeex, dañ ko fay bàyyi seeti leneen. Ñuy sant Yàlla daal, ñu ngi julli si yoon bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba. Yàlla Yàlla def jàmm si réew mi. Di sant di gërëm ñi ma àndal ñëpp.
Tusngal bi fu mu jógee?
Waaw, sant rek.
Waaw, mais maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm waay.
Lan la gars yi wax depuis victoire bi ak léegi gis ñu Ahmed Deme am combat, lu xew?
Waaw, depuis lors ñoo ngi toog di xaar. Gars yi nag daa mel ni ñoom ñooy daw Ahmed Deme, parce que ku jógee si victoire du yoon ngay toog ba heure bi taa moo combat. Alioune Seye numéro 2 moom moo fi des, na ñëw nu bëre.
Loolu revanche la de.
Revanche la, aller boo gis am na retour. Na ñëw nu bëre.
Toog Alioune Seye nag toj na caaro de.
Non, toog bi dafa amul benn sens. Fan la toj caaro yi?
Daanu la fa daan isab.
Waaye man bi ma fay daan booba ndaw laa buy door a ñëw. Nanduma affaire yi.
Nandoo woon affaire.
Nanduma affaire yi. Mais dama ne aller boo gis am na retour. Ñaari grand frère la fi daan ñu toog 7 ans bëréwnu. Bëgg a toog nekka naan da ngay aju si kaw. Non, non. Na ñëw jël si booy ay moromam bëre. Toog bi amul benn sens.
Te su la jëlee?
Fi ragal la sax.
Te su la jëlee?
Dama ne na ma jël ma defal ko bagage.
Koo koy Ahmed Deme. Cheikh Ndoye, loo xew?
Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sa problème?
Waaw, non, Ziza laa bëgg ñu jox ma ko. Ziza. Ziza na ñëw ñu bëre, waaw.
Combat la, waaw.
Bu pare naa ci côté yëpp. Incha Allah.
Waa mais Junior.
Waa Lamine, nice.
Junior borom ndam li.
Waa gis nga ñu ngi nii la gaan. Gars yi nañ ñëw ñu bëre gaan. Sawaay na ñëw ñu bëre.
Kan?
Ndiaye Tine na ñëw ñu bëre.
Ndiaye nga soxla.
Ndiaye na ñëw ñu bëre, waaw, dafa ñor.
Ndiaye mbaa wóor na?
Barke Yàlla, bu ma jëlee si lay arrêté.
Waaye loxo bi xor na de.
Non, amagul combat quoi. Booy amaguñ combat, dañ leen di tànnal, nañ ñëw ñu jël ñu mayande xaaj ñu bëre. Ñu baali ñuy def. Xam nga nañ ñëw ñu bëre quoi wala. Lamine woo leen, nee na ñuy ñëw ñu bëre, ñu bàyyi yoon bi ñuy tànn. Waaw, yoon dafa war xale, yoonu xale dafa war a metti quoi, xam nga. Moo gën na ñëw ñu bëre waaw.
Yaa yor Papa de.
Papa, waaw.
Ci loo nekk, Abdoulaye?
Maa ngi lay nuyu di la fay ma Lamine.
Abdoulaye, sa mbër mi nee naa ko am nga sas bu diis de.
Am nga?
Sas sas.
Papa li mu gën a mën a bëre àndee ko ci làmb. Moo tax saa yu bëree bëgg bërekat. Parce que gis na ni naan di bërekat la, moo tax mu bëree ak moom. Nañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Li muy daj ci làmb ak li mu ciy dépensé ak li mu ciy ñàkk. Vraiment dama naan li muy sonn ci làmb rek moom Papa. Dama koy ñaanal Yàlla delloo ko loolu. Nit mën na bëgg dara di ci sonn te ñëwul, boo xàddee da ngay am problème. Mais à chaque fois mi ngi am courage, mi ngi gën a bëgg, bàyyiwul. Ay nagam du ko fekkee, xaram du ko fekkee, day jaay léppam def ko ci làmb. Promoteur bu ko tëgg ay millions lay teg ci taabal ci, jënd ko ay billets may ko waa quartier am. Mais kooku nag xale bu mel noonu bëgg li muy def, am nañ yaakaar un jour viendra Yàlla dina ko jàppale. Loolu laa koy lancé, naan di sunu njaboot la.
Prochain face à face Balla Gaye Boy Niang kañ la?
Waaw, ñi ngi ko bëgg normalement le 11. Ñi ngi ko bëgg a def le 11 décembre. Am nañ yaakaar mu a duplex am ci. Mais daal am na gan gu rëy gu war a gane si. Sponsor bu mag bu ci war a ñëw. Ci réew mi la dëkk, ñu war a def innovation ci réew mi. Te buñ ci àggee da ngeen xam ni liggéey rek moo wóor. Waaw.
Loolu am na solo, kooku mooy Abdoulaye Ndiaye. Défaillant la kii. Défaillant baa ngi nii, doo dara.
Naka mu meeru Loro, naka nga def? Meeru Loro. Du yaa ko doonati?
May meeru Ousseynou Fall mooy suñu maire.
Yaa ngi rasu de, yaa ko doon xëccoog moom defe naa.
Non, Ousseynou Fall ki ko gagné sama mag.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi waajal bés bi?
Waaw, maa ngi waajal le 1er mai.
Am nga date?
Am naa date.
Date bi sori na de, 1er mai.
Mais lamb ji moo xat. Parce que ren ku tëgg ña benn ku teel te dëgg yaakaaruma sax nga am ñaari date. Maa nga cay pare le 1er mai. Baye Ma Ndiaye ak Tmax. Lakkaat nag danoo am ngénte ak ceet.
Sa waay mooy takk. Waaye mais waa lu la dugal ci ñaareel?
Maa ngi lay ziare. Di la wax ne la 4 lamb amul de, mariage moo am. Ah, ko xewleel.
Le 4 am na combat.
Kan la kuy bëre la 4 ati? Kan la ati? En tout cas la 4 daal.
Assane Ndiaye, Assane.
Ah, Assane, waaw, mais ñu ngi koy félicité. Waaw, la 4 daal en tout cas ñu ngi woo ñëpp. Mbeewaan incha Allah sama soxna su ndaw day ñëw kër ga. Bëgg nañ nag nga teew fa, Lamine.
Damay ñëw, maa la jàpp mais jàppoo ma, mais damay ñëw.
Non déet, loolu mooy waxi lan, doo bàyyi li ngay wax. Combat bu neex nag taxawal nañ ko dem armée bu ngéwél bébé ama.
Taxaw na.
Taxaw na démb.
Li ma lay wax dégg ni.
Non, du yàgg dara, tey laa la bëggoon a wax la ko, mais tey dimanche bee tax dama lay woo kay.
Waaw, ñun dañoo waxoon bu dañ laa jàpp rek ndax suñu waay nga, waaye yaa ngi noonu.
Non, yow sama waay nga, ñoo far.
Yaa ma yóbbuwoon ba dëkk ba nu mu tëddee dëkk ba.
Dañuy dem Mbewaan de. Incha Allah waajal dimanche incha Allah, jërëjëf.
Dool na ko bu baax. Lamine. Ci loo ne?
Ci loo nekk mbër?
Sant Yàlla bu baax, Lamine.
Yaay borom ndam li.
Waaw, amul leneen de. Waaw, maa ngi.
Yëngal nga fi keroog.
Xale Bawol baay nii.
Ragal lu bëri de.
Ma ne ko xale Bawol bi dog na buumu njaam gi.
Noonu la demee nag. Bawol ca kaw rek ca kanam. Te maa la wax lii.
Après victoire bi, fan la Ndiaye jëm?
Fu ma jëm? Tyson 2, Garga 2 laa soxla. Sox mar la ku ci pare pare naa. Bu ñu pare waaw.
Ponkal yooyu.
Ñooñu laa soxla.
Ñooñu duñ ay kii de.
Daan naa leen.
Duñ ay poids léger.
Boo yëpp daan naa leen te booy nangu ñoo jël sama avance. Baal ma jël ci ponkol yi waaw.
Waaye yaa Garga daa mel ne lamb la de.
Moo boobu lamb la. Lamb ju neex la, lamb dàqu ko barke Yàlla. Waaw, pare naa de.
Diisul diisul.
Njaay leen diisul ci moom. Waaw, gis ko nii rek. Mais bu xesee takku leen diisatul ci moom.
Ana Tafa borom Abidjan?
Waaw, mu ngi Abidjan waaw. Mu ngi ci kawam di waajal bu baax. Ñuy profité di ko nuyu bu baax.
Naa ñëw ñu gën a yaatal bu soobee.
Waaw, aja jeena maa lay xaar aja Lamine.
Ngay reetaan na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Looy daw, looy nëbbatu?
Nëbbatuwuma de.
Go Parfum ngeen sol de yéen ñëpp, ay t-shirt yu rouge yu rafet.
Waaw. Go Parfum mooy parfum bi nga xamante ni ka mooy parfum nabien yi.
Dégg naa parfum sëñ Abdou Karim moo ci ñaan.
Waaw, sëñ Abdou Karim ma si ñaan nag moo tax sa kaw sa kanam.
Ci loo nekk?
Lamine, maa lay ziar.
Yaa ngi jàmm?
Ñu ngi dolli ziar baax.
Naka affaire bi?
Waa, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëñ Abdou Karim, sant sëñ Galas Mbacke Sindini, sant Cheikh Adama Sène sëñ Abdou Karim. Sambay Fall xewle muy sunu xarit di sunu wóolare di jàppale jeunesse bi, moo tax ñu ñëw dooleel ko, ànd ak moom ci journée bi, accompagner ko ci daal en tant que Go Parfum rek, ñëw teewal ko ci bis bi, jàppale jeune bi, ndax amuñu lu dul Sénégal. Yeneen ngeen nekk ci liggéey bi di bay seen waar. Yow Lamine, da ngaa defar làmb, ndax gis nañ liggéey bi ngay liggéey dafa rafet. Kon boog ñi nga encouragé champion yëpp di wax ne Sénégal ñoo ko bokk, nañ ko gérer rek, làmb ji jëm kanam. Loolu moo waral suñu teewaay.
Jërëjëf, kontaan ci.
Nuyu promoteur yëpp, di lancer appel sponsor yi ñëw dooleel promoteur yi, incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Lamine.
Ci loo nekk?
Waaw, sant bu baax.
Lu bees, yaa ngi jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Yaa ngi ci wàccaay bi le 25.
Waaye saa maa ngi si wàccaay bi le 25. Xam nga du woo àdduna, xam nga du woo maintenant bu ma dëkk Fass, Colobane, Gueule Tapée, xam nga du woo ñëpp daal pour ñu ñëw jàpp si waaw.
Sa bone booy moom fekk naa ko fi démb. Doudou Sané jël naa ko tuuti, mais nee naa ko ñu gën a yaatal. Mu ne ma mbokk yi rek, ma ne ko mbokk yi, promoteur bi mooy mbokk mi. Léegi pour ñu yombal liggéey bi, yaakaar naa ne tey yow mi tëgg combat bi mën nga wax fii ci Lutte TV. Bu ko defee mbëri bu ñu ko seetaanee, bu ñu leen woowee rek dinañ ñu nangu li nga xamante ne moom mooy suñu.
Waaw, incha Allah, yow koo si soxla soo ma woo ñu ànd sax ba si moom. Comprendre ndax en tout cas dama leen fay que ñoom ñoo woo jaay journée bi. Comprendre dama si dugal xaalis bi weex tàll ak Seexu Xadim, kon ñoom ñoo woo jaay journée bi, yombal la gars yi liggéey bi.
Lan moo tax drapeau Alaaji Ngagne Ndiaye? Lan moo ko indi sa xel loolu noonu? Ndax lu jaadu la, mais lan moo ko indi sa xel?
Waaw, kooku suñu papa la tey, donc suñu bëggee làmb moom la. Comprendre moo tax dañ koy delloo njukkal le 25 décembre, xam nga waaw.
Moom kese nga delloo njukkal ci bés boobu, wala am na ñeneen ñoo xamante ne da ngeen leen tuppee ay drapeau?
Waaw, am na jili fësal, xam nga. Waaw, xam nga ak Alaaji Mbay, xam nga ku bëgg ay gaale, appartement, lépp moom mën na la ko jox. Xam nga ak Birame Diagne, xam nga ku bëgg ay photo yi lal lépp tamit mën na la ko jox. Ñoom laay fësal ne xam nga sagal le 25 bi quoi.
Deuxième édition drapeau El Hadj Keita kañ la?
Am na combat bu may waaj daal, mais ñaan naa Yàlla mu taxaw le 25 ma présenté leen.
Combat bu mag.
Waaw, bu mag la. Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amiin.
Waaw.
Maf gi moo nu wan ginnaaw.
Maf mooy lan, Babacar? Maf ñandu.
Ndey luy doy doy waar la. Maf ñandu garab lañ koy def. Maanaam boo amee soxla ci garab, garab ga lu mu wex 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 ak lu dëgg ya metti metti, nga maf ñandu ko rek yéeg. Maanaam garab goo xam ne boo koy yéeg amul ay agastal yoo mën a jaar teg say tànk ak yooyu, da nga koy maf ñandu rek yéeg. Waaye maf nag moom ay rabi àll ak yu sew yooyu moom moo ci gaaw, moom da leen di lekk nu mu ko neexe. Lu doy doy waar la maf gi. Booy, maa yaa ngi ci caméra bi.
Booy, bàyyil téléphone bi maasu.
Booy, ah woy.
Arbitre sifflé na ko, Babacar, yaakaar naa mooy neuvième combat.
Waaw, fa juróom-ñeenti combat tey ci ngoon gi di dimanche 27 novembre, Sam Mbaye, Sam Production.
Waaw.
Ñaari xale yaa ngi lewtoo.
Waaw.
Mafla ak Bastafa.
Waaw.
Bastafa moom moo jógee Thiaroye sur Mer.
Waaw. Bas 2, Bas 2.
Bas 2.
Bas 2, waaw.
Waaw, dama waaw, wax nga dëgg.
Bas 2 rek.
Bas numéro 2, ah, rakku Coly Faye la.
Turandoom la.
Ok, Coly Faye 2.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Bas 2.
Eh, sànni na droite de, waaye daa sori de. Droite ba ca ginnaaw la jógee.
Waaw.
Damay bëgg loxo bi ci kanam. Eh, li ngay sànni.
Bas ay dox ci kawam noonu.
Bas a ngi dox ci kawam.
Bas.
Bas ni nga dem mbaa wóor na.
Ma fak Bas. Bas mi am Bas mi daa mel ni tàng na jër de.
Jër la def.
Bas mi maye.
Door nañ ko ñiin. Daanu nga Bas. Laa ilaaha illallaah, Bas daanu nga.
Ay waay maf gi waay.
Bas daanu nga.
Ay maf daf na yëfi maf.
Bas daanu na.
Bas daanu na ba Daa këpp waay yow.
Bas daa këpp, daa këpp. Ay waay Bas.
Maf gi.
Basiru.
Ay Bas waay.
Oh Basiru.
Bas soo Bas ku xamul xamul. Bas soo Bas. Ku yëgul yëgul. Xool supporter yi.
Supporter Bas yaa ngoog. Non non maf gi.
Lamine Golo la. Nee na ma saa waay pusal nii.
Fils a ngoog, Fils de Balla ak manager am.
Ngi nii laa taxawal.
Xam nga manager bu am fula. Parce que yow tooñkat nga te moom du la faral, man loola ma nekk.
C'est le meilleur des managers ngi nii moo fi ne.
Noo mën a defee kii?
C'est le meilleur.
Non, kii sama doom la, dañoo yàggee wet.
Bu heure bu tooñee nga ne ko yaa tooñ.
Waaw, mais Baye Balla moo ma ko dénkoon ci njub rek ak dëgg la ànd ak ñoom. Ñii du ma leen raay raayal, école de lutte Balla Gaye samay doom lañ. Baye Balla moo leen jëloon teg leen sama loxo. Kon ñoom bët bi doon xool booy Balla, Baye Balla moom lañ may xool, sinon dama leen di obligé ñu xool ma ko par force. Ñii du ma leen raay raayal.
Mais am na combat de.
Waaw, am na combat bu neex bu yomb.
Yomb.
Combat bu neex bu yomb. Yow kii fi di roi des arènes la. Moo yéex a gëm làmb rek. Ne woon naa ko boo daanee Zé, man loolu laa doon xaar. Bu daanee Général Malika rek dina gëm ni moom mbër la. Xel mi musu sax ne ci làmb, xel mi musu sax ne ci toog. Mais xamoo naa, man xam naa ni bu daanoon Général rek mooy loolu. Mu ñëw confirmé ci Gora Sock doomu daangu, loolu aussi rey jéggi la, ren di jéggi la. Mais
Loolu suñu kanam la nekk. Fils, si loo nekk le 4 juin la.
Maa ngi nii. Combat bi combat Matar Ndiaye la, moom laa koy bëreel combat bi.
Yaa ngi koy bëreel lu diis.
Am nu mu demee moo tax combat am la.
Borom gauche bi.
Non, ban doomu daangu dafa gàtt, jotul kii.
Jotuma.
Jot na soq de.
Ñooñu da nga ne soq na Fils de Balla.
Doomu daangu jotoon na ñàkk jariñu de.
Déggoo lu ma la xanaa da nga ne ñàkk jariñu ne Fils de Balla.
Jotoon na Guinéen de.
Doy ban Guinéen?
Doomu dangu daan na Marley de.
Waaw yow. Ay waay Lamine. Marley champion la.
Jotoon la mujjee daan de, moo la ëpp sut la de.
Waay bokkul Lamine, yow xale ngay waxal Lamine. Xale ngay waxal, xale ngay waxal Lamine, da ngaa fàtte loolu xanaa. Xale bu am mat lépp, mat lu mu doon ci biir géew. Da ngaa fàtte loolu xanaa, bandi géew. Bandi géew.
Noo lay andee ndigal?
Ndigal indi ko, ñu ko waajaa. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Ñu ko ñaanal Yàlla may ko ndam, incha Allah mu daan combat bu gaaw. Aja sama fils.
Malaw. Malaw, booy bu ñu bëri rek ñàkk tooy xëpp. Cey Malaw moo sonn ci booy.
Ci la jaadu na fa laa bokk. Mbir boo bokkee dara da nga siy sonn.
Ah, jar nga sant de.
Waaw de, samay rakk lañ, jox nañ ma cër bi, dama leen koy defal. Aduna amul solo, aduna la moo si du milliard du million. Nit bu la joxee lu moom la nga koy delloo muy cër. Waaw, cër lañ ma jox nag, dama leen koy delloo ba mu jeex tàkk. Bu ñu amee seen bis dama siy dem ba mu jeex tàkk. Di ñaanal Jacob dama sedd guy te di ngeen gis beneen Jacob.
Mais booy bi ndigal lay bëreel de.
Yooyu du problème, ndigal day naxee. Loolu mu foog ay maga indi Jacob. Bu arbitre soufflé dina gis leneen.
Moom it ay maga ko andi de.
Moo tax nag loolu muy jéem a dugal booy bi du ko si dugal pièce boobu mënu ko see dugal. Bu arbitre soufflé léegi mu jeex, di nga gis bërëb bu gaaw, di nga gis xeex bu gaaw bu neexee Yàlla.
Kon baax na, nañu yónni yàgg. Kaay.
Yow da nga lakkale.
Mais sama xarit nga.
Mayel nit ñi jàmm.
Bàyyi cenc, mais temps yi da nga am doole.
Dama liggéey, dama mer.
Xoolal eh.
Bul def noonu, dama koy bu ko wane, dama ko nëbb.
Non, foog nga wane gaay jël.
Aliou Ndiaw ñaa nee na ma nëbb ko, ma nëbb état bi ak Zano. Waaw, dama ko nëbb.
Mais booy bi nu ngeen ko indee tey?
Waaw, booy bi comme ni ñu doon ñëwee rek. Xam booy moom min na làmb te làmb da koo jaral.
Mais lan moo tax mënu leen taxaw benn place, yéen a ngi ñamax ñamax.
Noonu lañ mel, làmb suñu deret la nekk. Bu heure bi jotee dañuy ñami ñami.
Yamu leen.
Barki Serigne Bamba, parce que làmb moo nekk loo xamante ni Lamine kenn xamul lan la.
Ama nee naa ko bul ñëw ndax da ngay dóore.
Ah.
Ama nee naa ko bul ñëw.
Waaw, dafa doy waar moom.
Dama koy ñaanal tey du ma ñëw.
Waaw, loxo bi daa gaaw.
Day dóore.
Barki Serigne Bamba, mais Lamine.
Bu bëggee dóor rek am na kum dóor.
Waaw, Gris Bordeaux moo am soxla. Moom fekkee ne gu nelaw nga koy yee.
Ama ëpp ñëpp soxla Gris Bordeaux borom gauche droite.
Gris Bordeaux bu bëggee làmb ji gën ama mi nga xamante ni 12 ans la am.
Gris Bordeaux am 15 ans.
12 ans, 15 ans. 15 daa tool.
12 de tool.
15 impair la.
Journée ba tamit impair la, le 5 février.
12 pair la.
Waaye bis biñ koy bëree dafa impair.
Ama mooy sixième personne bi, moo koy def pair.
Kon moog Ama mooy pair.
Moo lay pair.
Est-ce que Gris du pair rek?
Non, Amaay pair bi. Barke sëñ Bamba, mooy pair bis bi. Mooy roi wu bis bi. Li xew ci bis bi moo koy def mooy.
Mais est-ce que loolu dina yomb ci Ama Baldé, Gris Bordeaux ak ci lim jógee?
Mais Lamine, lamb moo neex rek. Jar ay promotion, jar lu nekk. Parce que ku dëgg sa lamb tamit di nga ko neexal, jaay ko. Mais ku ne xam na ne mbër yi daa xeex ci lamb ji, Ama ñoom la bëreel. Lu waay naqari naqari xel xam ne Ama moo bëreeg Malick Niang, moo bëreeg Tapha Tine. Ku nekk ni mu la daanee bokkul. Yaa ngi dégg? Kon Ama bu amee le 5 février moo Gris Bordeaux, kenn du ko wax li muy def.
Loolu am na solo. Xoolal cumikaay ba. Bul sori, bul dugg. Bul dugg, bàyyi leen foofu. Gis nga cumikaay baa ngi noonu. Billaay walu teel la, ku ñëw ca pënd ba ngay yem. Walu teel la, ku ñëw ca pënd ba ngay yem. Waxoon naa la ko, gaa yaa ngi noonu. Ñoo doon ànd ak moom ci open press yi. Di ko gunge ci dini ak signature yi. Waaye fii ci arène bi moom dong ngay dugg ci géew ba. Tase fa ki nga xamante ne moom mooy ndigal. École de lutte Balla Gaye, Papis. Mon ami Papis. Mais nam naa la.
Ta yaa ngi jël poids de.
Mais Papis, yow sama xarit nga.
Soxna si la.
Ana bëy sa copain, yaa ngi koy dégg?
Ba sax nag déggantuwu ñàkk, waaye gis naa Boucar keroog. Ah, daa tukki mais jàpp juba rek ak saa bopp.
Jacob Baldé nga indi tey.
Waaw, moo nekk sama sixième combat ak moom. Cinq yi jàll na ak jàmm ak salaam.
Mais tey am na combat tey. Tey dafa am combat parce que ndigal lay bëreel.
Man de la dem leen ne mbaa jàmm la. Chaque combat doo ko traité ci man. Ba démb ci guddi la ñëw sama kër. Man li may wax day leer. Te xam nga ne combat moom moo ko wàcc benn fan. Waaye daa def kéemtulaay kattan. Waaye métti na ma lool nag. Ndax day fay sama liggéey. Bëgguma loolu. Da ngay teel a ñëw, ma teel a xam nu may def. Teel a ñëw joni joni ni jon. Nu nga ko waxee ci wolof katt ne jon.
Waaw, katt ni jon.
Waaw, loolu baaxul ci combat.
Ah, kon doy na waar.
Combat dañ koy waaj. Mbër nag am ay sëriñ sëriñ sëriñ. Waaye yàlla xam na ne man ak moom, moom xam na, moom xam naa. Ay waa këram xam nañu. Waaye nag métti na ma, waaye nañ def sa kër ñu mun rek. Lu ñu yàlla may. Ñaanu ma rek ma am ndam.
Ah, man kay sama yoon nekku ci. Man kay ku daan baax na. Xool ko. Cumikaay waa cumikaay waa na Jules Balde. Jules a ngi nii. Xoola gaa yaa ngi noonu. Ñoom Jules Balde ak ñoom Fallou Malaw yor ab jënam. Di xool ndigal, ndigal a ngay wër ca géew ba. Ndigal a ngi noonu di lagg ca géew ba. Mu ngi noonu moom Jacob Balde. Jacob a ngi noonu. Surtout Falaye Balde. Borom ginte cere ndawal. Ma ngay sangu. Papa Boy Djiné la mujjee na bëre ci arène Iba Mar Diop, combat bu metti ba. Moom Jacob Balde moo ngi noonu di delluwaat ci cumikaay li. Ñu koy jox bu tey, gis nga ko. Moo ngi noonu moom Jacob Balde, Omar. Xoolal gaay yi, sëriñ yi bari. Moo ngi demaat noonu moom Jacob Balde. Di nuyu ñuy bàyyi xel tv.com yëpp. Waa xew-xewu lambu ji. Ñoom Abdou Tall bu xarañ loo wala Abdou Tall bu mbay guy gi. Ñoom Amdi Moustapha Cheikh Sey bu Ada Fass, groupe Ndiaye production, groupe Le TV. Ñoom Omzo bu Garga ak Serigne Ndiour bu Osod. Ñoom Tuuti Yaay Sarr, Mor Jaxate bu Mbisaan Jame moo war a ñëw le 11 décembre fii ci arène nationale. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ndigal a ngi noonu di lagg, yore perkal bu gudd ànd ak Lamine Golo. Ma ngay wër, xool ko, boo ko laalee da koy bëmax. Cey Jacob, ni nga koy gis mu ni tekk de, bu arbitre sifflé rusul kenn. Waaye billaay tey yaa ngi ndigal la Jacob, ndax da ngay def na nga daan def, xeex xeex bu metti ba moom nga daan def, di bëre bëre bu metti. Jacob Balde, tey yaa ngi ndigal la de, yaa ngi bëre ak mbër bu mën a bëre. Jacob, mbaa xam nga ne ki ngay bëreel champion la.
Ma ngay wër géew ba ànd ak Lamine Golo. Waaye Jacob a ngi noonu rek. Ma ngay topp ci seen ginnaaw. Ñee yor perkal bu ndaw, bu mag moom mu yor bu ndaw. Ndeysaan. Ma ngay wër, romb na Lamine, jëm ca adversaire am, da koy wiccax. Waaw, mi ngoog.
Ci biir lamb ku ma àndal nga raw, loolu maa ko wax. Sambay Faye nee na day xale dina sama doom yi niñ ma def ak cër bi ma jox. Damay ñaan Yàlla nag ñu nekk sama relève, rawatina nag doomu aadama bi nga xam ne mooy Abdou Aziz, nekk sama doom. Incha Allahu sama jubilé maa ngi koy defa dernière corona bu neexee tabaraka wa taala ba keroogee ma jébbal ko la ngay moom, ndax xam naa fu ma.
Arbitre baa ngi noonu di woo ñaari mbëri, di leen wax seen temps jeex na. Xoolal Babacar, Babacar ca Jacob la jëm. Waa mais gaz bu ndaw. Xaadim Anta Seck.
Mamadou Lamine Seck.
Xaadim, ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla di ko gërëm ko.
Xaadim, noo gisee ñaari mbëri?
Ah, Jacob Baldé, Papa Baldé mooy baayam. Bi mu fi mujj diggante ak Papa Boy Djiné la, benn yoon rek la mos a dégg muñal daam sigar ak daan. Deuxième combat am, premier combat am wàllu yaan la daan. Ba mu fa jógee mut la daan. Ba mu fa jógee ci la am daam sigar. Daan Bébé Tonnerre.
Waaw.
Daan Bébé Tonnerre daan.
Omar, ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi. Non, bul taal, bul taal, bul taal, bul taal. Omar, ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi. Diggante Jacob Baldé la, moo ñu wan ginnaaw noonu, ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal école de lutte Balla Gaye. Ñaari mbër yaa ngi noonu, Omar. Tey dimanche 27 novembre 2022. Déplacé fii ci arène nationale, diggante Jacob Baldé ak Ndigal. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ba léegi Ndigal pareegul, ma ngay tibb ci suuf si di diw ci ay omam. Toj na nen moom Ndigal, waaye mi ngi bëre xale bu dëgër bopp. Jacob Baldé, sëtu Faalaay, doomu Ama ak Jules. Moom Jacob Baldé moo ñu wan ginnaaw noonu. Di nuyu ñuy bàyyi xel tv.com fu waay mën a nekk si àdduna bi. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Waa groupe Lutte TV lañ ciy jiital, ñoom tuuti ay Sarr om soobu Garga ak Serigne Ndiour Mor Jaxate. Di nuyu waa xew-xew lamb ji, ñoom am ni Moustapha organe bu far bu jar, ñoom Abdou Tall bu xarañ loo lamb diaspora, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Dev, ñoom Toldo. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbir, woowaat na leen ci digg géew bi. Arbitre sifflé na. Diggante Jacob Baldé maa ngi koy lii na xamu nu mu tudd, waaye en tout cas daal arbitre sifflé na. Mi ngi direeku ci kawam moo Njaay, directeur série Mado. Jacob Baldé Ndigal, ndax day gaaw? Arbitre toogal. Ñaari mbëri, ndax day gaaw? Jacob Baldé, Ndigal. Jacob pied gauche, Ndigal pied droite. Ay Ama Baldé foo nekk? Waaye bu leen ko fàttale, 17 décembre Modou Baye Fall moo ñu fi woo. Soq bu ndaw Talfa le 11 décembre Jamaïcain. Ci diggante Zambala ak Boy Faye, drapeau Ablaye Diop Xaas.
Ak Sumbulu. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ba léegi dara xewagul diggante Ndigal ak Jacob. Ñaari mbër yi damante baaraam. Géejawaay nga mujjoon mu metti lool. Tàngoon lool sa diggante ak sa adversaire yow Jacob. Sa combat ak Papa Boy Djiné la woon. Combat bu metti. Sambay ko tëggoon, tey moo la tëggaat. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Door na mu génn wala du génn. Damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam, Omar. Jacob Baldé ak Ndigal. Taf na ko. Ndigal taf na ko wala boog Jacob taf na ko ci saako yi. Poulain Balla Gaye 2 daw na yooru. Door nañ koy berkit mu bañ. Roofoo ñoom ñaar roofoo nañu. Jacob ak Ndigal. Jacob ak Ndigal roofoo nañu. Door na ci suuf moom Jacob. Wër na la Jacob, da ngay Jacob takk nañ la. Da ngay génn wala loo génn, takk nañ la nga bañ. Jacob ak Ndigal. Ndigal a koy jaay doole, Jacob bañ. Laa ilaaha illallaah. Jacob, Ndigal takk na Jacob. Rëcc na, rëcc na, rëcc na ca takk ba, jàpp ca téere tàng ba. Jacob ak Ndigal ñoom ñaar. Ana Jules Balde, foo tooge? Jules a ngi taxaw ni ñam rek. Ñaari mbëri door na ci suuf moom Jacob. Ndigal rocc na loxo ba. Ndigal, ndax juumoo? Ndax juumoo Ndigal? Door na uppercut. Door, door xeex. Door mu daan, ndax du ci am. Takkaat na ko mu bañ. Laa ilaaha illallaah, ñaari mbër yi joxe nañu. Ñaari mbër yaa ngi joxe. Ndigal, Jacob. Jacob moo ñu wan ginnaaw noonu, jóge écurie Falaye Baldé, Ndigal école de lutte Balla Gaye. Ay waay, ndem si Yàlla Double Less ak ndem si Yàlla Falaye Baldé, Yàlla na leen Yàlla yërëm seen poulain. Seen sët yaa ngi bëre. Poulain Balla Gaye ak poulain Ama Baldé ña ngay bëre. Bu leen ko fàtte, le 11 décembre Jamaïcain moo ñu fi woo. Le 4 décembre Assane Ndiaye. Le 17 décembre Modou Baye Fall. Loolu yëpp ay combat la yor am ci décembre bi. Waaye le 24 décembre, bu leen ko fàtte, diggante Gamou Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Tafa Mbër. Tafa nee na ko xàmmee nañu piis ak regaju. Tafa nee na ko xàmmee nañu piis ak regaju. Le 24 décembre lay leer fii ci arène nationale. Ñaari mbër yaa ngi noonu roofoo ba léegi rek. Ndigal ak Jacob. Jacob nag bëre bi yëpp mi ngi ko teg ci xel. Waaye roofoo ba yàgg na, Omar. Ñoo ngi fii ci arène nationale. Sambay borom Sam Production moo ñu fi woo. Ci diggante Ndigal ak Jacob Baldé, ñaari mbëri roofoo. Ku ci nekk sëq ci sa ngemu morom, wala boog Jacob sëq ci ngemu morom, ci ngemu Ndigal, Ndigal sëq ci sengoor ya. Ñuy doorante ay uppercut ci suuf. Arbitre kay ñi ngi bëre. Ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi. Ndigal ak Jacob ña nga ca. Roofoo ba yàgg na. Ma ngay bëre ci kawam moom Jacob. Ndigal dafa mel dafa xaw a diis nag tey. Dafa diis ci kaw Jacob. Jacob, Ndigal. Di nuyu moo Njaay directeur Séri Mado, suñu yaay Adja Gass. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare. Arbitre nee na ñu bëre. Diggante Jacob Baldé ak Ndigal. Moo ngi koy sañaxal. Da koy génnee géew bi. Da koy génnee mu bañ. Ndigal ak Jacob.
Leer mooy koo bëgg a sañaxal mu génn wala lan. Jacob ak Ndigal taf na ko ci saako ba rek. Waaye le 3 décembre Boguel production dafa war a ñëw. Boguel dama ko fàtte, mooy ñëw le 3 décembre ci combat bu am solo war a dox ci diggante Nguer ak Blindé. Loolu le 3 décembre ngeen koy am en direct ci Lutte TV. Ñaari mbër yi ba léegi dara xewul. Ma ngi koy jaay doole wala lan. Jacob ak Ndigal, ah, lambu jàngay bëgg a yàgg nag. Ma ne ko lambu jàngay bëgg a yàgg nag. Ndigal ak Jacob seen lamb ngi bëgg a yàgg. Jël la ñuy xaar amateur yi, jël la ñuy xaar ci yéen ñaar. Ña nga ca ba léegi rek dara xewul. Arbitre àtte na, waaw. Arbitre woowaan na leen ci digg géew bi, Omar. Arbitre woowaan na leen ci digg géew bi. Waaye bu leen ko fàtte, le 10 décembre la jàngi Baye Ablaye Pouye Mbaaw, Papa Jeylaane Pouy. Daaw demoon loon nañ leen fa. Mu ngi waaj amaat le 10 décembre. Di ci nuyu Jeylaane Pouy ak famille bi yëpp. Arbitre sifflé waat na. Waaye dafa mel ni Ndigal tey bëreeg lang lay bëre. Bëreeg lang lay bëre si. Door na moom Jacob Baldé, daw na jël ko. Ndigal sol ko. Xeex door mu daan ndox du ci am. Arbitre bàyyi leen, arbitre bàyyi leen, bu leen perturbé. Bàyyi leen ñu bëre. Ñi ngi bëre, ñi ngi xeex. Daw na door, taf na ko ci saako yi rek. Door nañu ji song la. Door moom Jacob, Ndigal fayu na. Jacob ak Ndigal seen làmb ngi bëgg a yàgg. Fallou nga ca bee 16, Lamine Golo nga ca beneen 16 ba. Ku ci nekk di wax ak sa poulain du la dégg. Ma ngi koy filé. Ah, xoolal Jacob la mu def. Def na rotation dem taxaw fi adversaire am taxawoon pour indi ko ci géew bi ñu bëre. Ba léegi ñaari mbëri rek rofo. Jacob sëq ci ngemb li, ma ngi koy takk. Jacob takk na, Ndigal bañ. Jacob a ngi bëre ci kawam. Ndigal dafa xaw a diis ci Jacob. Boo génnee am avertissement de Ndigal. Boo génnee da ngay jël avertissement, moo gën ci yow. Arbitre woowaan na leen. Jacob nee na ko bàyyil ma daan ko. Mi-temps. Ah, arbitre jox na avertissement Ndigal. Gars yi d'accorduñ de. Jox na ko avertissement. Mi-temps Omar. Omar nag gannaaw arbitre bi mu sifflé mi-temps bi, 10 minutes la ñu bëre. Mi-temps, arbitre ma ngi waaj a sifflé deuxième mi-temps bi. Diggante Jacob Baldé ak Ndigal. Arbitre sifflé waat na ko.
Arbitre sifflé waat na deuxième mi-temps bi, mu ngi ko sifflé 19h53. Waaye li ma ci jaaxal daal, Ndigal heure bu arbitre sifflé mu woo ko ci làng gi. Ñaari mbër yaa ngi noonu, Ndigal ak Jacob Baldé. Gis nga ko moom, Ndigal moo ñuul kuk, Jacob dóor. Jacob ak Ndigal. Ndigal nag, Jacob nag combat bi mu jëpp a yéex. Diggante Jacob ak Ndigal. Taf na ko rek. Jacob a ngi koy taf. Door na ko, songante nañu. Mu ngi koy jaay doole, takk mu rëcc, takk na ko mu rëcc, mu ngi koy jéem a tegal seet mu rëcc. Déedéet, door na uppercut moom Jacob. Ndeysaan ñaari mbër yi, diggante Jacob Baldé ak Ndigal, bëre nañ bëre bu metti. Mu ngi koy door ci ay coup suuf noonu. Door na ko ci bopp, doori bopp, door bopp. Jacob moytul foofu, dañ koy tere. Door boobu baax na. Boobu dal na Ndigal. Ndigal moyul foofu. Ñaari mbër yi seen bëre yàgg na ni daaw ak ren. Diggante Ndigal ak Jacob. Derby Pikine Guédiawaye la. Le 1er janvier, Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Le 14 janvier, diggante Sokh ak Marley, Baba Jaxal ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwal. Loolu yëpp le 14 janvier la, incha allahu rabbi. Le 5 février, ah, le 5 février, le 5 février la arène bi yëngu diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Le 5 février la arène bi di yëngu diggante Mbaye Gouy Gui ak nga xamante ne moom mooy armée. Le 5 février 2023, incha allahu rabbi, yàlla nañ ko fekk tatal ko. Arène bi dana yëngu ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Double Moteur, Mama Lamine, drapeau Doudou Diagne ko président des amateurs. Ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi. Omar, combat bi yàgg na, moo yàgg na diggante Jacob Baldé ak Ndigal.
Jacob moo ngay dóor ca suuf ca biir ba. Arbitre nee na ñu bëre. Sol na ko Jacob, sol na ko ñaari loxo yi ca kaw. Plaqué. Juillet bu passé, août passé, arène bi suuf si day ñëwaat, suuf si daa bari. Kon waajal leen ko yéen ñiy ñëw. Soq bu ndaw Talfa, waajal leen ko le 17 décembre, suuf si bari na. Zambala ak Boy Faye, suuf si bari na, waajal leen ko. Takk na ko. Da ngay jël avertissement. Ndigal, da ngay jël avertissement. Gaa yaa ngi koy woo ci ginnaaw, du leen dégg instant bi. Avertissement. Ndigal, am nga ñaar. Yow Ndigal, bëree la war instant bi. Bëree la war, teg ko ci xel ak xol ak xalaat. Ndax ñaari avertissement bu ci salaam bu jeexee da ngay am defet. Jacob ak Ndigal. Jacob moom day bàyyi sikkim bi sëq. Xeex. Jacob koy sikkim bi comme ab sikkiñu imam. Ndigal ak Jacob ba léegi ña ngay damante baaram ca kaw. Ndax lamb yu jeexee avertissement. Jacob taf na ko. Daw na door ko ca biir ba, door na xeex. Ñoom ñaar dañuy waaj a xeex wala da ngeen ñuy nax. Door na arrêt gauche moom Jacob. Door na arrêt gauche. Ndigal fente def déplacement. Gis nga ma ngay doxee wet. Waaye Jacob a nga ko taf rek. Daw nañ songante waat. Jacob a ngi wër bëre bi. Ëñ na. Jacob mi bëre bu mag lay bëre. Gis nga côté droite bi, gis nga côté droite Ndigal bi du fa dem mukk. Chaque jour rek mi ngi tafu ci côté gauche bi. Ndax ku ne xam na ne Ndigal turkat la, ma ngi koy jaay doole forcé. Doole feeñ na. Jacob a ngi koy dajale. Ndigal rasu ràcc. Ma ngi koy jéem a tuur, Ndigal bañ. Ma ngi koy bëre, ma ngi koy sañaxal, ma ngay génn ak moom géew ba mu bañ. Kal na ko, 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 daan na ko. Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis. Ndigal daan na Jacob. Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis. Ndigal daan na Jacob. Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis. Bàyyi na ko bëre bi, mu bëre bëre bi mu daan ko. Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis. Ay waay Jacob, Ndigal daan na la.
Laa ilaaha illallaah. Omar da koo sëy, da koo yéen combat bi, da koo yéen combat bi. Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis, loolu la géej waaye defoon Pikine. Laa ilaaha illallaah. Ndeysaan Babacar, bul def noonu, yow da ngaa yaru. Nuyu ko, nuyu ko. Oh Jacob, Jacob, Jacob. Ndeysaan Jacob sa ngem na jaaxaan, Jacob sa ngem na jaaxaan. Moo Njaay directeur Séri Mado, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Mansour Kassi, ñoom ñëpp di kontaan ci yow. Omar, maa ngi kontaan ci yow, di kontaan ci Mohamed ak Omar Diop, di jox ñëpp rendez-vous le 3 décembre. Boguel Production moo ñu fi woo ci diggante Nguer ak Blindé, ngeen koy am en direct sur luttetv.com. Waaye le 17 décembre, bu leen ko fàtte, comme li ma leen ko waxee, ki nga xamante ne moom mooy Modou Baye Fall moo ñu fi woo. Combat bu rëy, ay xale yoo xamante ne bu ñu jógee seen gox jóg, diggante ki nga xamante ne moom mooy Soq bu Ndaw ak Talfa, doomu Mbawar bi ak doomu Pikine bi. Waaye le 11 décembre, Jamaïcain moo ñu fi woo, borom Jam Production, di jox ñëpp rendez-vous boobu incha Allah. Jërëjëf.
Mbokk yi, Boguel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane, Sénégal en marche, daal di woote nag bés bu mag, daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii mbokk yi, bu ñu bëree ñu kontaan, bu ñu xeexee ñu kontaan, bu ñu tuusee itam ñu kontaan. Mbokk yi, kan ak kan la Boguel boole? Ñu ne dafa dem jële ji Parisien bu écurie Fass Ndakaaru, daal di koy boole ak Ndëpp bu Kër Massar. Boguel na duma fa yem, Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli, daal di koy boole ak Feeraay. Grand combat bi mu ne Blindé laay jël, daal di koy boole ak Ngeer bu Zap. Jël yeneen sept combat préliminaire, ay combat yu neex, xale yu mën a bëre, daal di leen di boole ci bis ba. Pour yombal ko amateur yi, Boguel nee na entrée bi 2000 francs dong la, loge VIP mu def ko 5000 francs. Ci le 3 décembre, ñu ànd ak Boguel Production jëm Arène nationale. Mbokk yi nag, lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV. Nee naa leen luttetv.com, wax tuuti jëf lu bari. Bu lamb yegsee fii, Lutte TV am na ci cër.